SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñoo ba léegi njaw mi ngi wéy de su xam bi na ci Assemblée nationale ak coow li nga xam ne jamono ji maanaam moo fa am. Guy Marius Sagna indi na ay leeral ci lu jëm ci wàllum suukaru koor bi. Daan nay wax ne waxuma ne El Malick Ndiaye moo joxe suukaru koor, waaye groupe parlementaire bu Pastef ñoom ñoo joxe suukaru koor, te loolee tey ji laa ko gën a wax. Guy Marius Sagna nee na loolee daf ko yàgg xeex ci réew mi, te jub jubal jubbanti la ñu woote ci réew mi. Nee na agenda caché bi nga xam ne moom la ñu koy tuumal, nee na bu dee am na ab agenda caché, benn la mooy Ousmane Sonko nekk candidat ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Guy Marius Sagna bi ñu ko laajee ci taxawaayu Assemblée nationale ak yan jéego la Assemblée nationale def, Guy Marius Sagna nee na Assemblée nationale am na jéego yu am solo yoo xam ne def na ko, waaye am na rëq-rëq yoo xam ne lu ñu war a saafara la. Yéen kay gi Délibération moom tim xëy duñu xibaar naan ñu coowul oto yi député yi ba léegi pënd ba wëreegul. Njaw moom tim ma nga say way di su xamee, ndax El Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy njiitul Assemblée nationale daan nay porter plainte journaliste Bassirou Fofana ak journaliste Adama Gaye. Bassirou Fofana, li tax El Malick Ndiaye daal di koy porter plainte jaarale ko ci avocat bi di maître Bamba Cissé, mooy dañoo gis Bassirou Fofana yëkkati ay kàddu wax ne marché bi nga xam ne moo aju ci oto député yi, benn waay bu ñuy wax Cheikh Gueye la ñu ko jox, maanaam Cheikh Gueye mi nga xam ne moo tuumaloon Ismaïla Madior Fall lu jëm ci wàllum guerre 50 millions. Cheikh Gueye moomee la Bassirou Fofana wax ne moo gagné marché oto député yi. El Malick Ndiaye jàpp ne Bassirou Fofana la mu wax dara amu ca. Loolee moo tax muy yabal avocat bii di maître Bamba Cissé ngir mu dem porter ci plainte Bassirou Fofana ak Adama Gaye mi nga xam ne moom itam bindoon na ay kàddu tuuma jëmale ko ci El Malick Ndiaye ci page Facebook am na. Yéene kay gi ba tey moom Pape Djibril Fall daan nay wax ne jamono ji li ñu sàkko mooy coowul ASER li nga xam ne moom la ñuy ŋawta ŋawtee ci réew mi, ñu ubbi ci enquête parlementaire. Yéene kay gi de L'Observateur, Ismaïla Madior Fall tey ji commission d'enquête bu Haute Cour de justice dina déglu ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall ci ak xóotal ci 50 millions yi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom lañ ko ger. Journal bi nee na Ismaïla Madior Fall tey jii danañu ko déglu ci ak yaatal goo xam ne day yaatu loola. Ismaïla Madior Fall nag pënd bi wëreegul, ndax ñaar ñi nga xam ne ñoo ko tuumal tey jii danañu jàkkaarloo ak Ismaïla Madior Fall, ñu leen di laaj ñuy tonto, ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Gueye, Cheikh Gueye mi nga xam ne moom la ñuy wax ne moo doon jéem a ger Ismaïla Madior Fall, moom ab chef d'entreprise la, tey jii dana jàkkaarloo ak Ismaïla Madior Fall, bu ko defee mbir mi leer. Waaye tamit ki nga xam ne jamono moo fi nekkoon directeur général des constructions ci ministère bi ñu dénk wàllum justice di Mohamed Bassir Wade, moom tim tey jii dina jàkkaarloo ak Ismaïla Madior Fall. Maanaam ci gàttal, ñoom ñett ñëpp dinañu toog ci ab table, ñu leen di laaj ñuy tontu ngir ñu indi ay leeral ci lu jëm ci wàllum gerge. Moustapha Diop moom mi nga xam ne mooy maire bu Louga te jamono ji mu nekk ci kasu bi ñu koy tuumaan lu jëm ci luubal alalu askan bi, moom semaine prochaine danañu ko dégloo, maanaam ay bés bi ñu dëgmal danañu déglu Moustapha Diop ci ak xóotal ci yaatal ci ab dossier ma. Vox Populi ñu fekk fa Pape Malick Ndour muy wax ci rapport bi nga xam ne ministère bi ñu dénk wàllum finance daan na koy génne. Pape Malick Ndour nee na rapport bi li nga xam ne moom la wane, maanaam train de vie de l'État, li nga xam ne moom la état bi di dépense ak li muy jëfandikoo, loolee moom jamono ji ma ngi explosé, maanaam good fine, mën nañoo wax ne xaalisu réew mi lépp ci train de vie de l'État fa la ñu ko dugal. Daan nay wax ne budget bi, xaalis bi nga xam ne moom la ñu nattal gouvernement bi ngir ñu liggéey si, Pape Malick Ndour dafa gis ne rupture amu ci, ndax nee na ñi nga xam ne ñoo falu jamono ji ñoom ñoo ngi gundaandaat fàtte askan wi nga xam ne maanaam ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Yéen kay gi de L'Info ñu xëy fekk fa économiste bi di Meissa Babou, daan nay wax ne économie bu Sénégal, koomum Sénégal jamono ji dafa daal di taggatémbe, te nag li nga xam ne mooy saafara si, maanaam agence yu bari yi nga xam ne moo nekk ci réew mi ñu wàññi ko, ndax bëri na ay agence yoo xam ne xaalis bu dul jeex la ñu fa dugal. Waaye tamit lu jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni jamono ji économie bu Sénégal am na ko, bu ñu sukkandikoo ci Meissa Babou, daan nay wax ne ñàkk jàppale gi ñu FMI ñàkk jàppale loolee feeñ na ci, ndax état bi jamono ji amul xaalis bu mu defee ay investissement, xaalis bi mu yor lépp ay dépense la koy defee, maanaam lu muy dundee la. Yéene kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ca CEDEAO jamono ji poste ya ñoo ngi koy xëccoo, naka journal bi tuddee la guerre des postes, ndax CEDEAO jamono ji am na njiit lu bees, waaye nag bu amee njiit lu bees dafay am ay postes yoo xam ne dañu ko war a séddale. Journal bi de Le Quotidien nee na jamono ji xëccoo ba ak dëbbal dëbbal ya ma nga mel ni tulleeg màlle ca diwaanu CEDEAO. Yéene kay gi di Rewmi Quotidien ak Libération xëy duñu xibaar naan ñu yéene ngi fàttali ko Mamadou Samba Diallo mi nga xam ne moo nekkoon ci poste de santé bu Arafat ci diwaanu Koungheul te ñu faatoon ko, maanaam mooy ki nga xam ne ay sàcc ñoo ñëwoon doon jéem a sàcc ay xaram, mu génn ñu daal di koy rey. Moom Mamadou Samba Diallo moomee nag ginnaaw bi ñu ko faatee am nay Samba booy yoo xam ne njort nañu ne laale nañu si ba ñu teg leen loxo, waaye nag am na keneen koo xam ne teg nañ ko loxo te jàpp nañ ne kookee mooy cerveau bi, maanaam mooy ndeyu mbiligée. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu yéen a ngi fàttali ko Modou Mbacké Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu rayoon sa buntu këram ca diwaanu Yëmbal, am na ku ñu jàpp ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko faata, ñu koy wax Billy Boy, moom teg nañu ko loxo. Journal bi nee na moom Billy Boy moomee ci gang bi la bokkoo, bi ñu koy jàpp sax ab rendez-vous la amoon moom akub gelam ci benn auberge. Yéen kay gi di Rewmi Sport xëy duñu xibaar naan ñu Zarko ginnaaw bi ko Sa Thiès daane, Zarko yëkkati na ay kàddu, nee na am na ñu bari ñoo xam ne dañoo bëggoon ma daanu, te ñi nga xam ne ñoo ci jiitu maanaam mooy waa CNG.
Ci Sénégal, mbër mu ñu daan rek nga wut aw lay.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.